Ak kenn defu ko dara. Moo jël sëyam teg ko ci ginnaaw loxoom mu wadd. Kenn defu ko dara. Kaa bii barki Seydina Muhammad, ku góor ki du ci ñànkatang, ku góor ki di ci ñànkatang. Lu xew nag ngeen commencé à soutenir à nu nga ñun ñëpp ay féministe lañ. Fii kenn yéenewu fi kenn sa moroomu jigéen. Mais nag ki ñuy soutenir day fekk nga am raison. Dama ne la, ku ñuy soutenir day fekk ñu souffrir loola ba nga sonn, wala nga nekk femme soumise, wala ñu dóor la ba ngay diri, waaye kenn dóoru la. Fu meuble rafet ñu jëndal la, fu or jotee laa wax ñu jëndal la. Ki ngay sëyal bëgg la ba danga koy gis sax ci ay bëtam. Bu lay xool dangay xam ne lii c'est l'amour, parce que ñun dofuñu, ay ancien gloire lañ. Dañoo yàgg ci game bi. Man noonu laa yàggee ci game gi. Man góor am na regard bu muy regard di nga xam ne lii regard mbëggeel la wala mbëggaar ay fen. Mais moom jëkkëram bu koy xool dangay xam ne kii da koo bëgg. Dangay xam ne da koo bëgg. Waaw, léegi nag ku jël sa sëy fowe ko ngeen ñëw naan tout cœur avec ana xamu kaa bi wuyu ma, amu ci dara loo xamante ne nit ñi dañ ko ci li ci nit ñi wax rek loolooy dëgg. Xam nañ ne nag de benn instant ñaaw na, après dañuy bëgg muy rafet, parce que dañuy xam ni jigéen kenn du ko toroxal. Ñun jigéen lañ Sénégal ak affaire rafetal, ay lii rafet na, ay nañ ko rafetal, ay après ñi ciy débaawaat yëpp yooyu rek nga ciy dégg, ay nañ sàng sutura, ay jigéen, yooyu rek ngeen ciy déggaat. Mais dama ne la xolal li njëkk a génn looloy dëgg. Man maa leen wax lii. Lu ngeen fi déggaat nii ay jigéen la nañ ko suturaal, affaire organisation la, wala ku jël ripaas rek toog di wax lu ko saf, wala ku jël ripaas rek di xool boor bu ko neex mu féete fa, wala lii wala laa wala nangam sàngam wala lii.